Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, waaye ndokkeel leen itam ci weeru sell bi nga xam ne moom moo di weeru koor. Ñu dellu siwaat ba tey ci seen naafila bés bi. Tey nag doon guddik 17, doon nag naafila bi doon maanaam 12 rakka. Rakka bu nekk yaa ngi ci jàng fatiha. Ginnaaw fatiha nga jàng inna anzalnahu fi laylatul xadr ñaari yoon, waaye ginnaaw loolu nga jàng qul huwallahu ahad, maanaam suratul ixlaas, ñaari yoon. Kon 12 rakka la, doon juróom benn sëlmal. Di naafila goo xam ne naafila gu bari njëriñ la. Sëriñ Souhaïbou joxe ko ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni. Kon nag ñi ngi leen di ñaanal kooruk jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.